Voilà, léegi ma ñëwaat ci li ma doon wax sànq, Diouf.
Waaw.
Léegi gis nga fu mu toll nii, Ismaïla lii ko dal te loolu yéen da ngeen di piéger seeni mbokk, dañ leen di piéger yéen ci loo xamante ne dara jaru ko, ci loo xam ne nit ki da ngeen war utiliser seen xel. Seen cercle boobu ñeenti nit, entre ñeenti nit la, te Basir fexe na ba jaay boppam, jaay leen image boo xamante ne jënd ngeen ko ci lu yàggul dara, ci lu méttiwul. Mooy dafa ñëw imposer boppam. Gis nga pourtant coow yi nag fekkewu ko woon de, mais moom mooy bëgg def maa njëkk a def, maa njëkk a wax, moo ci ñëw dugal boppam. Comprendre nga? Léegi beneen bi ci topp, Alpha fee la nekk, mu ngi fee Italie. Tey bu fekkoon ne nit la, bu fekkee ne moom amir googu muy woote mat na ko, tey Ismaïla Diallo bu amee problème, li mu war a njëkk a def mooy dafa war a yëkkati benn somme bu takku ñëw takku, mu ne leen maa leen ji balaa dara di xaw, man maa leen di jiitu. Mais gis ngeen ko toujours day tàllal loxo mais du def. Te dof mun ta weesu nga nekk ci biir réew mi wala soit loo xamante ne nguur daf leen protéger, lu mel ni kilifa diina yi. Yow seeni mbokk gis nga leen guddeeg bëccëg, benn ñu ngi attaqué màggal, gis naa leen léegi ñu ngi taf tam naan màggal nangam nangam. Bu njëkk ba dañ doon taf ay photo, waaye léegi am na benn benn ñoo koy def, mais dañ doon taf photo di wax wax ju ñaaw. Temps yi arrêté woon nañ ko bañ jàppee Ismaïla Diallo, dañ ko arrêté, mais fu ne reprendre nañ ci ñoo xamante ne yéen ñu ngi jàpp seen mbokk ci wax yi ñaaw yi nga xamante ne yoon mu ngi leen topp ci loolu. Génnaguñu, ngeen di defar la même chose, di attaqué tamit li nga xam ne maanaam yoon da koo protéger, lu mel ni màggal ak ñi nga xamante ne sëriñ daara lañ, ñu leen di attaqué. Donc loolu dafay wonewaat ñàkk xel gi nekk ci yéen. Gaal seen goote, gis naa la nga dugg. Yow moom bul xoolal, lenn rek laa lay ñaan, wax ma foo dëkk ci France wala foo dëkk ci Sénégal, lii rek laa lay ñaan. Xam naa ni guerrier nga nag, nee nga yow guerrier nga quoi, wax nga li ngay wax. Léegi yow li ma lay ñaan rek, defal loolu, wax ma foo dëkk ci France, jox ma sa adresse wala nga wax ma foo dëkk. Ala xaar ma jël la. Waaw góor, ayca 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 waay ayca, yónnee naa la invitation, monte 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 monte, voilà, merci beaucoup.
Boy, bii du yooyu de.
Waaw, garaawul, xam naa moom du yooyu. Léegi Attends, xaar ma def le grand écran.
Bii du yooyu de. Ma ne la bii du yooyu.
Waaw, garaaw coolut.
Ah, Galsen la, Paris la dégg, nee na ragalul kenn.
Waaw, mais déglu, waaw, déglu nag, Déglu nag.
France la nekk.
Déglu nag.
Moi, je n'ai rien à foutre de toi.
Déglu, déglu. Déglu.
Capturel li ngay capturé.
Sa rab yi Sa rab yi commencé nag fu mu ne ngay xuleeku nii sa bopp bu rëy bi, jàpp nga ne lii mooy xam-xam.
Waaw, ma ne la Capturel.
Defal.
Capturel.
Waaw, defal ndànk rek, jarul capturer, live bi mu ngi nekk direct en day dem YouTube.
Waxuma yow de. Yow Xam nga yow fa ngay nekk di ragal, xaaral sama taal machine bi, ñun xoolal tiitaroo machine. Ñun bu ñu xëyee ci ay machine la ñuy nekk.
Yow la machine tiital, xaaral ma woon la, yow la machine tiital rakk sama.
Xaaral ma taal sama machine bi, xaaral ma def li, parce que lan mooy machine? Chaque jour ngay laaj.
Xoolal fii.
Xaaral ma taal sama machine bi, ñun machine daf ñu tiital.
Xoolal fii. Xoolal, dama lay war rek, yow la machine sonal ñu. Fu ñuy dem machine daf ñuy topp.
Waaw, waxal li nga bëgg a wax rek, man maa ngi lay déglu.
Nu moom boos, gis nga ko, li may dawal doo ko dawal, lu may lekk doo ko lekk, yow pauvre nga.
Ma ne lii
Tubaab bi tubaab bi ngay liggéey, te man maay liggéeyal man maay tubaab bi may liggéeyal. Dama lay wax exemple rek, ngay yor sa tala kokki ni yàgg yooyu. Pauvre bi nga doon.
Yow yaa am alal, lan moo tax nga jógee Sénégal?
Kan man bon mu ngi noonu xam nga ñàkk a xam mu ngi noonu.
Lan moo tax yow nga jógee Sénégal?
Man ñi may liggéeyal, ñi may liggéeyal.
Ah, capté toi. Man li ngay liggéey lijjantiwu ma ko de.
Déglul fii rek. Waaw, dama lay jox exemple rek. Waaw, déglul, da nga laaj. Taxal ma wax la, xale bu jigéen bi rek la sa caméra ma xoole, yaa ngi may woon sa baaram yi, xamoo sax nu ñuy tapé.
Li ngay liggéey
Xoolal ni ngay tapé yow, lii dafay wane yow ni ngay tapé, ni ngay laale ni ngay tapé rek dafay wane ne yow niil nga quoi, xamoo dara ci wàllu machine.
Ma ne la xoolal xoolal Man waa taxawal rek, Man li ngay liggéey man jaaxaluma man.
Yow al yow ngaaga nga quoi.
Li ngay liggéey man lijjantiwu ma ko.
Déglul fii, déglul. Waaye rek la sa caméra bi rek, ngaaga bi nga doon, xoolal ni muy tapé, mel ni benn illettré quoi, koo xam ne day door a dugg ci kii.
Li ngay liggéey man lijjantiwu ma ko.
Nii la ñuy tapé clavier, seer bi nga doon.
Comme yow nante nga.
Muy jaay affaire ndeke yow ngaaga nga quoi, boy.
Xoolal.
Hein?
Man sama xoolal.
Waa léegi léegi defal ndànk.
Man samay vidéo. Déglu ma rek. Waa déglu ma, déglu ma, déglu ma, déglu ma expliquer.
Defal ndànk. Defal laajuma la loolu, Laajuma la loolu, defal ndànk.
Ndiaye, mais on était parti, hein.
Laajuma la loolu.
Mais après, voilà, il y avait personne. Ok, vas-y, ça marche. Xoolal, man dama am réunion, du ma nekk di wax ak ay con.
Non.
Dama am réunion instant bii nii.
Defal def def Waa
Man du ma wax ak ay con. Yéen da ngeen a con. Su ma paree réunion, incha Allah dinaa ñëwaat ci live bi.
waa léegi defal ndànk. Waa léegi defal ndànk, defal ndànk, ma laaj la, defal ndànk rek balaa ngaa dem.
Xoolal. Waa déglu ma, déglu ma, déglu ma, bëgg nga déglu ma, dama bëgg nga déglu ma.
Waa defal ndànk rek, defal ndànk rek, defal ndànk.
Doo déglu. Dama am réunion, da ngay xaar réunion de 30 minutes la.
Defal ndànk. Yow xam nga ne man amuma problème, mais damaa xam ne da ngay daw, da ngay daw quoi, da ngay daw moo tax da ngay daw.
Man je n'ai rien à foutre. Je n'ai rien à foutre.
Saaga daw ngay def fu mu toll nii, bul daw, taxawal rek.
Non, man dama laa niroog dawkat yow.
Barki Nabil Moustapha da ngay daw.
Ay Galsen la kii France la dëkk, nee na ragalul kenn nag, dugg na fi génn moom.
Wallahi la barki alxuraanu karim da ngay daw. Wax ma foo dëkk ci France.
Je n'ai rien à foutre.
Wax wax ma foo dëkk ci France wala foo dëkk ci Sénégal.
Yow ak keneen ku dul yow.
Waaw, wax ma ko.
Ah may wax Ma foo dëkk ci France.
Wax ma foo dëkk ci France.
Man fi may fi may dëkk ci France, xoolal.
Wax ma ko.
Fi may dugg man, fi may dugg, fi may dugg.
Waaw.
Baye Fall yaa nga fa.
Wax ma foo dëkk ci France. Wax ma foo dëkk ci France, lii rek laa laaj.
Yow da nga dof yow. Toi, tu es fou, toi.
Wax ma foo dëkk ci France wala foo dëkk ci Sénégal.
Nique ta race.
Léegi ma lijjanti la.
Nique ta race, ma ne la xoolal. Nique ta race.
Bàyyi saaga yi, bàyyil saaga yi.
Vas-y.
Bàyyi saaga yi.
Ok.
Wax ma foo dëkk ci France ak Sénégal.
Waaw, man li ma jaaxal raas boobu yow si nga bokk de.
Di gis nga.
Gis nga yambar lañ, maanaam moom jàpp na ni kii sale pauvre qu'il est, con qu'il est, ñemewul de. Gis nga li ma lay wax, bu ko waxoon ma léegi ma lijjanti ko, du fanaan ci këram. Lu man du ma la wax muy tegee ko, wax ma rek foo nekk ci France wala nga wax ma foo dëkk ci Sénégal ñu xool.
Ma foog ne waa axlu sunna ñoom duñu saaga.
Waaw, yow kii daf kii déggoo li ma la, kii dof la, dafa am problème bopp. Ça va passer lui, c'est un malade quoi. Te benn amul fi, dafa am i rab. Nee naa billaahi duñ ko war a ndëppal, Yàlla xam na ko, wallahi lazim. Bu ko ñeme woon kay na ma wax fi mu dëkk ci France wala na ma ne fii la dëkk ci Sénégal ñu xam.
Ah, en tout cas daal nee na Nick Taras de.
Ah, xamul sax. Non, man ñii man jànk ji jaaxal lañu kay jànk yi. Aleykum salaam wa rahmatullah.
Non, vraiment daal yow daal sonal nga gars yi quoi, gars yi mooy loolu de.
Wala dama dugg ci laaj ne Nabila Nabila bloqué leen ko, muté leen ko, gars yi de gars yi de.
Waaw, man daal sama waa ji lay xaar moom dem moom ñu ngi yoon ci 200 personnes mu dégg ñu digg ñu mu dégg ñu dégg wu tooy xëpp fi mu ne nii gisaguma ko ba léegi.
Galsen Galsen, man maa la défier. Xaaral Babacar, baal ma rek. Galsen, xaw ma ndax yaa ngi suuf wala foo nekk, yow ak say mbokk, maa la ëpp droit ci réew ma, ëpp la xaalis, ëpp la moyen, gën la nekk nit koo xamante ne ku ñu respecté la ci réew mi, biti biir ak biti laa la wax, biir ak biti, biir ak biti ak koo yaakaar nag maa la gën a taxaw physiquement nag, moralement, mentalement, te wan naa la ko fii léegi. Nee naa la wan naa la yow amoo xel. Waaw, xaaral Babacar, xaaral ñu Babacar, xaar rek, xaaral ma ñëw, xaar rek, xaar rek, baal ma tuuti. Physiquement, moralement, mentalement maa la gën a jekk, barki Nabil Moustapha ak koo mënti àndal. Te wan naa la yow amoo xel nag nga, te da ngeen a yomb utiliser parce que vous réfléchissez même pas, amu leen cervelle. Te boo ko weddee nga jox ma sa adresse fi nga dëkk France, wax ma foo dëkk ci Sénégal, nga xool, nga xool li ma mën léegi mu leer. Et financièrement aussi tamit maa la ko ëppale, barki Nabil Moustapha, barki alxuraanu karim. Te yow ku la xool xam nga ci enclos yi nga nekk doo dara, magasin gerte gi nga ne xaw ma ceeb bi fa ngay liggéeyee. Lii du jëriñ quoi. Sama waa ji jóge ba Sénégal dem ba France di liggéey ci ay magasin gerte, ay poobar, dajale ay soble, affaire yooyu. Booy, lii du xam-xam. Benn yow machine bi ni nga ko téye sax, ni nga téye clavier di yëkkati ay saaku, booy bi yëkkati, xoolal clavier ni mu koy tapé rek nga xam ne kii nag la, kii France moo ko xaw a def nit quoi. Moo non, man waa bi si dañ may def ay ree quoi. Nag ak salte nag nu muy tapé, xool ko muy mel ni kuy tànn ceeb quoi.
Mais yégal ko muy est-ce que nekkul ci suuf, yégal ko.
Non, daw na, daw na. Xale bu jigéen boobu ñemewu ma, daw na. Du fi yéeg de, billaahi du fi yéeg, daw na.
Léegi may ma ndekkee kii na bi kii Yaasir mi, Yaasir yi.
Ah Yaasir.
Après naa leen ci sedd ngeen ñëpp, kenn ku ne xaj nga ci.
Ay jëf boobu.
Xaw ma dama koy tufe, xaw ma dama koy tufe, xaw ma dama koy sandwich.
Non, man Ousmane Fall, man dama la tegal benn charte, man soxlawu ma la. Nabi, Nabi,
Nabi, man léegi dama li ma si jaaxal nag dafa ragal quoi. Chaque fois nee na du débat ak man quoi.
Nabi, Nabi, na nga def?
te pourtant Nee na moom moo nekk ci dëgg.
Waaw, maa ngi fi Yacine.
Na Yacine, dama laa lancé défi, dama ne yow boo taxawee nangu ñu waxtaan, ma wan la ni yëpp ay yéefar ngeen.
Man damay wax ak yow en tant que non Ousmane Fall, tëjal sa micro s'il vous plaît. Waaw, mais tëjal sa micro te nga bàyyi di taxé ay yéefar.
Non, damay wax si man carrément sama phrase bi laay wax, may ma ko xoola, maa la jox invitation nga ñëw. Benn phrase laay wax, tëj sama micro.
Non, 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 bàyyil di tax Bàyyil di taxé waate ay affaire de yéefar. Yow déggoo diine, yow comprendre diine te li ngay li ngay def nii mën na la génnee si diine.
Waaw, baal ma rek, benn phrase bi laa may ma ko rek ma wax la ko après tëj sama micro, doo ma dégg ma waxaat. Waaw, baal ma, ma wax la, baal ma. Dama ni man damaa pare, su fekkee pare nga, nga ñëw ñu débat, débat bu neutre, ma wax la ni yéen wahabis yi, yéen ñëpp ab sans exception ay yéefar ngeen, du ngeen ay jullit. Pare naa.
Nabi.
Waaw.
Gis nga waa ji, sa mbokk mi, lii muy wax nii, lii du ko jëmalee fenn, te lii mën na ko génnee si diine, te l'islam dafa sensible. L'islam ak këral yu ci mën Gis nga këral yu ci mën nga taxaw di taxé sa mbokk jullit naan ko yow yéefar nga.
Lan lan moo lan moo ko mën a génne ci diine?
Këral yu mën di xew ci l'islam
Mais
Mais loolu ci yéen la fekk baax.
Non, lu ñuy, non mbokk, da ngeen di déglu, lu ñuy teg si penc waxtaanee ko la. Te pourtant man ba ma ñëwee Waaw, non, da nga may may waaw, da nga may may ma daaneel sëñ bi.
Non, dafa ndànk, dafa ndànk, dafa ndànk, waa xaaral, xaaral, xaaral. Yow li ngay bañal Ousmane, Ousmane dafa, non, du ma la may nga daaneel parce que yow li ngay wax nii.
Yéen da ngeen koy def te pourtant yéen doo leen toog seen biir di wax loolu.
Mais bul ne yéen, boo ne yéen, il faut nga distinguer la personne qui parle.
Man, quand je parle de yéen, damay wax ci ñi nga xamante ne dañuy dajji soi-disant entre guillemets.
Mais yow xamuloo ma, tu ne me connais même pas.
Waaw, mais ci en kay bu fekkee ne ci ñoom nga wa léegi dafa nag dafa nag dafa nag léegi ma question elle est simple.
Non,
Waa léegi ma question elle est simple.
Non, bul ñeme Yàlla.
Waa léegi ma question elle est simple. Waa d'accord, ma question elle est simple. Waxaabiya nga waa wala déet?
Nabi, non, bul ma taxi waxaabiya, xamoo lu ma doon. Man jullit la.
Dama lay laaj Dama la laaj ndax est-ce que waxaabiya nga waa wala déet?
Man jullit la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam laay roy.
C'est pas ma question, c'est pas ma question, c'est pas ma question. Waxaabiya nga waa wala déet?
Ma ne Sa question sama yoon nekku ci, parce que la question que tu as posée, c'est une mauvaise question. Man da nga may laaj ndax jullit la wala du ma jullit.
Est-ce que yow ci Waxaabisme nga bokk wala bokkoo ci waxaabisme?
Sëriñ bi, man du ma la tontu. Nabi, man yow laay waxal quoi.
Léegi nag yow bu fekkee yow tu peux pas répondre à ça, bu Ousmane Fall di wax ak waxaabiya yi, bu yow lan moo si sa yoon?
Waaw, vas-y.
Mais man dama yéeg si panel bi, Ousmane Fall moo tëb dal sama kaw naan ma yéen ay yéefar ngeen.
Yéen kan la bu muy wax? Kan lay waxal? Du waxaabiya la wax léegi. Est-ce que da ngaa boole sa bopp si waxaabiya yi?
Mais moom bu amee fit Non, moom bu amee fit day jàkkaarloog man ni ma yéefar nga, man su boobaa naa xam lan laa koy tontu.
Non, tu n'as pas compris. Non, ba léegi tu n'as
C'était ça la
Léegi ma bëgg baam bàyyi ma rectifier sama wax comme dégguma.
pas compris.
Ya na Yaasir, Comment dire, Yaasir, man waxuma yow yéefar nga, déglu baax li may wax.
Waaw, d'accord.
Dama ni wahabiste yi, képp koo xam ne wahabiste nga, ma gën a préciser luy wahabiste, Mohammed Ibn Abdul Wahab, képp ku ko jël def ko référence, wahabiste nga. Dama ne bàyyiwuma ci kenn, képp kuy wahabiste yéefar nga. Waxuma la yow Yaasir yéefar nga. Yaay xool nag ndax yow da ngay topp njàngale Mohammed Ibn Abdul Wahab, waaw wala déet. Voilà, yaakaar naa ne leer na sama wax. Waaw, baax na, Leer na.
Léegi pare nga.
Bu leer rek nga laajaat.
Waaw, dégg naa li nga wax. Léegi Nabi.
Waaw.
Man dama ñëw fii nii pour wax ak yow quoi, parce que des fois ku dégg ni ngay waxee, ay wax dafay xaw a waroog waxi jullit quoi. Gis nga, jullit du mbër mbërlu, du rëy rëylu ci kaw suuf. Walillahi kibriyaa, walillahi kibriyaa fi samawati wal ard. Yàlla moo am droit di rëy rëylu, di xeeb. Mais gis naa ne mbokk mi yéeg fii sànq, yaa ngi koy xeeb, yaa ngi ko naan maa la gën a jekk financièrement, physiquement. Loolu mbokk jaru ko. Sa panel yaa ngi koy taal, ñun dañ la jàppee comme jullit, ñun dañuy yéeg fii di waxtaan ak yow, dañ fi yéeg di waxtaanee ak yow. Mais di jéem a menacer ay nit, boo ma waxee fi nga dëkk danaa la fa fekk, danaa la jàpp, loolu mbokk jaru ko. Loolu jaru ko. Même bu fekkee dañu am ay këréel ci entre aqida, ci entre pas-pas, jarul ngay menacer nit. Yàlla moo la ëpp doole.
Léegi Yaasir, d'accord.
Naam.
Ma léegi nga déglu fii, après ñu xool quoi. Bu ko defee après ñu avancer incha Allah. Attends, je te fais écouter. Ma wax amul lenn loo xam ne dama koy teggi ci intention bi ma am ci waa ji. Donc je te fais écouter comme ça, après on verra quoi. Xaaral, baal ma tuuti rek. Xaaral ma dugg fii, mooy gën a gaaw quoi.
Nga koy teg.
Non, xaaral, xaaral, xaaral rek. Xaaral.
Jarul, Jarul.
Baal ma, non, amul muskila, attends rek, xaaral, amul muskila.
Français nag lu ci ëpp ñoom ñu ci
Mais sa gars yi nekk ci suuf nee na nañu bàyyi di commentaire di saaga boobu, nañu bàyyi di ma saaga.
Waaw, d'accord.
Affaire Masseck Ismaïla ñoom.
Léegi loolu dina am. Gars yi, dimbali leen ma ngir Yàlla rek, may leen ma tuuti quoi, s'il vous plaît, ñaan naa leen ko. Ah, comme wax dëgg fa déglu fii.
Kat la woon, dafa njaaloo ba xolam set. Moo di Serigne Touba moo dellu di ñaan borom bi, Yàlla na ko borom bi jéggal ci njaaloo gi mu daan njaaloo ci awra boppam. Moom moo ko waxal boppam ci xasida.
Kuy wax ni kan la? Yaasir, gars yi, yéen a ngi may dégg wala?
Mu lay dégg bu baax kay.
Yaasir, ki doon wax ni kan la? Yaasir.
Tijjil sa micro, tijjil sa micro.
Nabi, maa ngi lay dégg. Man audio nga ma tegal, kii wax man xamuma ko.
Xamoo ko, kon bàyyil garaaw, bàyyi ma taalal la caméra, bàyyi ma taalal caméra, amul muskila. Boo ci bëggee loolu tam amul problème.
Njaalookat la woon, dafa njaaloo.
Ki ne ci digg bi di Al Amin mooy seen kilifa.
Attends, léegi après ñu xool ndax kii gis nga ko, kii di wax ni, attends.
Léegi yaa ngi gis.
Non, da nga may tegal vidéo bi muy waxee.
Waa, déglu rek, déglu rek, déglu mu ngi nii.
Affaire Masseck Ismaïla, ñoom ñoo ñëpp day nekk seen laaj heure bu ñuy saaga du leen téye. Ma bàyyi la ngeen déglu bu baax a baax, incha Allah.
Seen sëriñ bi njaalookat la woon, njaaloo ba xolam set. Moo di Sëriñ Tuuba moo dellu di ñaan borom bi, Yàlla ko borom bi jéggal ci njaaloo gi mu daan njaaloo ci awra boppam. Moom moo ko waxal boppam ci xasida.
Léegi loo gis ak loo dégg, bu fekkee ne honnête nga rek quoi.
Waa, xamee naa ko.
Léegi loo dégg?
Waa, léegi nit ki léegi su defee, su waxee benn wax boo xam ne nii ay erreur la, mais est-ce que gënul jekk nga woo ko ne ko mbokk, ñëwal fii nga toog. nga wax nga leeral ne li nga wax nii.
Waaye yow yemal.
Ban erreur la def? Ba bëgg Bamba, bëgg Bamba, baal ma rek, ban erreur la def quoi, ban erreur la def?
Non, non. Sawaay, sawaay, bul waxee xol quoi, man damay ñëw pour waxtaan, bul waxee xol.
Non. Garaaw garaaw, dinañ waxtaan.
Léegi moom su juumee di wax ne sëriñ waa léegi moom su juumee wax ne wax loolu ci Sëriñ Tuubaa, léegi moom peut-être loolu erreur la, man waxuma ko, mais loolu mu wax peut-être Moom erreur la.
Léegi lii erreur la. Erreur nga ko jàppee quoi.
Léegi nit du léegi nit du juum.
Erreur nga ko jàppee.
Léegi dama léegi Nabi, dama lay laaj, sois honnête toi aussi.
Non, erreur nga ko erreur nga ko jàpp.
Léegi Sois honnête, nit du juum.
Non. Xaaral xaaral, non mais xaaral, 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 Yacine, pare guñu si li ma lay laaj. Lii nga dégg nii erreur la wala lan la?
Léegi nit day juum wala du juum?
Non déet, man xamaguma juum bi demaguñ ci loolu.
Waa li mu wax nii nit Waa li mu wax nii erreur la, parce que nit ku génn àdduna kenn du ko saaga. Mosuma d'accord ci nit kuy saaga. Moom saagawul sax, dafa wax, moom dafa wax.
Ah, sa li mu wax du saaga.
Léegi li mu wax nii, man du ma ko wax.
Li mu wax du saaga. Non, lan moo tax doo ko wax?
Man du ma ko wax.
Comme du saaga, comme du saaga, lan moo tax doo ko wax?
Non, da ngay déglu ma wax la. Xam nga Serigne Touba dafa bind ci benn téere boo xam ne nii Chakawtu la. Téereem boobu tudd Chakawtu, moom daf ciy wax ne na ko Yàlla subxanahu wa taala jéggal ay bàkkaaram. Nag arab la ko nekkoon di waxe bàkkaar yi. Moom dafay wax ne na ma Yàlla jéggal samay bàkkaar ci li nga xam ne ni def naa ko. Jullit bu nekk am na droit ne Yàlla na ma jéggal.
Léegi léegi Serigne Touba Waa léegi defal ndànk.
Wala dama lay laaj loolu. Non, man su ma la laajee da nga may tontu, Nabi.
Defal waa xaaral rek, xaaral xaaral, non. Bugguguma nga tëb loolu, bugguguma wax ji ngay wax, dañuy toog ñu seetantal ko benn par benn.
Mais bu fekkee dama lay laaj te nag woo maa tontu tamit, wax bi amul sens.
Non mais xaaral rek Yaasir, parce que da nga ñëw am noo waxee, ma déglu attentivement. Léegi nag ngir tontu la yow ci li ngay laaj, réponse yaa ngi nii. Lii mu wax nii, ndax Serigne Touba moom moo ko bind ou pas? Ma tegaat ko nga déglu.
Demal ci Chakawtu. Waaw, demal ci Chakawtu.
Non non, defal ndànk rek, man dew ma fenn, ndax lii mu wax ni léegi yow boo ko yoree nga tafal ma ko ñu xool. Moom mi doon wax loolu.
Non, man yoruma Yoruma, man daf ma sori.
Attends.
Sama beneen téléphone bi daf ma sori, nekk fi mel nii maa ngi si jàkka ji.
Nabi, damay indi ay leeral ba pare balaa moo continuer.
Waaw, xoolal, xaar xaar, bëgg baam, baal ma fii rek, après nga ñëw.
Yow
Bëgg baam, baal ma rek, après nga ñëw quoi, maa ngi tuub baax.
Waaw, baax.
Léegi dégluwaatal.
Xam nga sa gars yi ñi ngi nekk di saaga ci suuf boobu ba léegi, te man déggoo ma saaga de.
Te pourtant xoolal li ñu wax kilifa gi moo gën a garaaw de. Yow fu mu ne li ñuy nekk di wax te fu mu ne yaa ngi koy méttul.
Mais man léegi, man mi ñuy saaga nii, man lan laa ci wax? Man da nga maa dégg ma saaga?
Non, déedéet, mais yow est-ce que maanaam lii nga waa Yacine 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 Yacine
Est-ce que mos nga maa dégg ci benn man xam nga man murid yi ñu bëri dañ may sosal. Dañ may sosal naan man damay taf ay, man mosuma taf sëriñ di saaga. Man mosuma saaga kenn.
Waa Yacine Waaw, d'accord, léegi maa ngi la koy tubal. Gars yi, dimbal leen ma ngir Yàlla, bu leen ko wax dara, dimbal leen ma. Léegi Yacine, lii fii nii, lii ñuy dégg fii nii, maanaam ban moo ci gën a bon ak yow li nga dégg ci suuf?
Moo di Serigne Touba moo dellu di ñaan borom bi, Yàlla na ko borom bi jéggal ci njaaloo gi mu daan njaaloo ci awra boppam. Moom moo ko
Lii dafa nekk ci téere.
Demal ci Sakawtu, Serigne Touba moo ne Yàlla na ko Yàlla jégal ay bàkkaaram. Demal ci Sakawtu.
De waa Waa léegi déglul, déglul baax rek, li ma teg leer na de. Yacine, Yacine.
Léegi ma léegi ma dem Léegi ma dem tafal la ko fi mu ko waxee.
Yacine waa déglu déglu rek. Déglu, déglu.
Léegi ma dem tafal la fi mu waxee loolu. Xam nga wolof ak arab bokkul.
Waa léegi déglu rek, déglu rek Yacine. Man dinaa xam ndax yow honnête nga wala li nga may dénk ndax mu ngi ci wax ou pas. Déglul fii bu baax, li ma la wax leer na naa ñi te man nekkul man maa wax, moom moo nekk di wax. Ñu déglu attentivement.
Dafa njaaloo ba xolam set.
Kii di Al Amin mooy seen kilifa, ñoom ñëpp gis ko du wax dara. Affaire Masseck Ismaïla, ñoom ñoo ñëpp day nekk seen laaj heure bu ñuy saaga du leen téye. Ma bàyyi la ngeen déglu bu baax a baax, incha Allah.
Seen sëriñ bi njaalookat la woon, dafa njaaloo ba xolam set. Moo di Serigne Touba moo dellu di ñaan borom bi, Yàlla na ko borom bi jéggal ci njaaloo gi mu daan njaaloo ci awra boppam. Moom moo ko waxal.
Lii sëñ Tuubaa da ko bind ci téere, andil ma ko nag. Li wax ji nii mu ko waxee ne nga andil ma ko ci téere, ne lii Sëriñ Tuubaa moom moo ko wax ci téere, nga andil ma ko bu soob Yàlla.
Ban wax?
Yacine nag, yow nag bàyyi li ngay def, vraiment respecté naa la quoi, bëgg naa wax rek yow ci kii mais gis naa yaa ngi ci boole ci bopp.
Waa mais écoute mais mais Écoute, non, mais Nabi, écoute-moi bien. Man pourtant dama la wax ne soo ma laajee fan la Serigne Touba doon bindee di wax ne moom Yàlla na ko Yàlla jéggal.
Mooy yi mu mooy man danaa la ko génneel.
Léegi yow
Ma tafal la ko ci sakawtu la ko waxee.
Nabi, may ma tuuti.
Ci sakawtu la ko waxee.
May ma tuuti. Waaye seen micro.
Waa mais léegi Waa mais Sénégalais, lan moo tax nit ku taxaw di jégalu naan Yàlla ma Yàlla jégal samay bàkkaar?
Ousmane, may ma tuuti foofu.
Léegi Serigne Touba moom warul jégalu ne Yàlla ko Yàlla jégal ay bàkkaar?
Waaw, baax na. Léegi Yaasir, Yaasir, voilà, léegi dama lay laaj léegi.
Man Serigne Touba, man saagawuma ko.
Waaw, baax na. Léegi yow waaw, baal ma, Déglu ma, dama lay laaj léegi, dama lay laaj.
Ma ànd ak ku koy saaga, man d'accorduma ci kenn kuy saaga. Man kay lii man maa ko
Y a rien de méchant rek. Comme yow lii du saaga, yow jàpp naa ni am nga baay, am nga ndey, n'est-ce pas? Yaasir, wuyu ma.
Ousmane Fall.
Yaasir.
Man balaa maa waxanteeg yow, Charte bi ma chartante yow di ko matal.
dañuy waxtaan rek, waxtaan la. Dama lay laaj léegi, yow sa baay, sa baay sa baay ak sa ndey, est-ce que waaw dañuy waxtaan, déglu ma rek.
Gis nga ba may wax ba léegi nit ñaa ngi nii taxaw di ma saaga ci suuf. Bul tudd sama baay ak sama yaay.
Waaw ke gars yi bu leen ko saaga.
Bul tudd, non. Non.
Bu leen ko saaga.
Tu n'as aucun droit, tu n'as aucun droit.
Léegi dama lay laaj.
Non, non, amoo aucun droit di tudd sama yaay wala non.
Dama lay laaj sa baay. Non waxtaan la nag, comme waxtaan la rek dañuy laaj.
Non. Non.
Déglu ma, dama lay laaj.
Bul tudd sama baay, bul tudd sama yaay.
Yaasir.
Tu n'as aucun droit de dire ça.
Ah, dama lay Non, saag, xoolal, damay laajte rek, dama lay laaj.
Non, s'il vous plaît, s'il vous plaît, sama yaay dafa génn àdduna. Sama yaay dafa génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Waaw, ah d'accord. Waaw, Serigne Touba génn àdduna aussi.
S'il vous plaît, nañu jël baay yi ak yaay.
Dama lay laaj rek léegi, dama lay laaj. Waaw, léegi dañuy waxtaan bul mer.
Mais pourtant ce que j'ai dit est bien clair et net.
Waaw, baax na.
Non, Meruma.
Damaa bëgg a xam sa baay. Waaw, déglu ma, damaa bëgg a xam. Waaw, déglu rek, yow nooy commencé agité nii?
Non, non, laisse mon père, laisse mon père tranquille, laisse mon père tranquille, s'il vous plaît.
Mais waaw, baax na, dama lay laaj.
Bàyyi sama yaay.
Ousmane, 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 ngir Yàlla, man dama am loo xamante ne dama bëgg ñu wax ko, dama bëgg am loo xamante ne dama ko bëgg a leeral ci bayit boobu.
Léegi sa baay ak sa ndey. Damaa defoon capture d'écran démb, daa taal live am. Bëgg Bamba, baal ma, kii dafa taal live am di def waxtaan si màggal. Mi ngi nii affiche, mën naa ko yónnee na bi. Yow ab doomeeraam nga, live nga def démb di wax ci màggal.
Sa data nday, sa data nday, yow ak ñi ko seq, sa data nday yow.
Gars yi, bu ci saaga waay.
Yow Yaasin, sa lëkk nday si wax ji Serigne Touba.
Non, non, Waaw, Alpha. Alpha. Alpha, Alpha, xaaral.
Sa data.
Alpha, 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 xaaral, Alpha, xaaral, ngir Yàlla. Alpha, Alpha, bul def noonu, bul def noonu, ngir Yàlla, ngir Yàlla.
Nag mën naa la kaa yónnee. Alpha, Alpha, bu dee dañ lay wàcce waay, saaga wuñu.
Alpha nag.
Xam nga lii mooy ëpp doole. Xam nga lii mooy taxaw di saaga ay nit.
Non, bu dee saaga rek ñi fi nekk bu yàgg mënoon nañoo saaga.
Xam nga lii, Nabi, gis nga yaay responsable lii.
Léegi nabi may ma Ma yow léegi Yassir mën naa ko yónnee nabi yow l'islam dafa weddi màggal.
Gis nga lii, gis nga Nabi, yow lii nii, yow mi tax nit ñi di saaga, yow lii nii war nga yow lii war nga si am problème.
Waaw, assumé. Yaa taal live dem, taxawal live baa dama ko capturé.
Mais man saagawuma, xam nga man saagawuma.
Waxuma, waaw, Déglu ma rek, waaw, déglu ma, waaw. Looy agité nii?
Est-ce que man damaa saaga?
Waaw, déglu ma, ma laaj la. Man dama ko capturé, mi ngi nii, Yassir, 12,7 kilos, mi ngi nii. À quelle heure dem? À 7h53. Am benn nit moo njëkk a yëg, mi ngi tudd Aboubacar El Hadj. Am na El Hadj, mi ngi naan ci suuf: El Hadj, jël ma. Am na sunna la clé du paradis. El Hadj, tu parles quoi? Seen français yi kenn comprendre. Tu parles quoi? Kenn xamul. Yow yaa def sa live dem, bind titre l'islam.
Saaga na ma
Waaw, mais ça, waaw, taxaw rek.
Léegi lan moo tax nga saaga ma tey bu ma la yóbbu woon ci yoon?
Man saaga Dama la doon bëgg a laaj ndax sa baay ak sa ndey Yow dama la doon bëgg a laaj nga bañ di daw, ma bàyyi.
Non, da nga ma yow da nga ma saaga pourtant. Pourtant enregistré naa li ma wax. Pourtant man enregistré naa saaga bi ma saaga te su ma ko yóbbu woon tey ci yoon mën na jàpp.
Déglu ma rek. Waaw, mais enregistré waaye Enregistré ma, dama laa ragal. Déglu ma wax la, dama ni yow yaa taal live dem, daa def màggal, nga ni l'islam dafa weddi màggal.
Lu tax ngeen di saaga te bu ngeen déggee benn waay bu juum mu taxaw fee saaga, ngeen taxaw di ko yóbbu ci yoon naan
Waaw, mais lu tax mënoo déglu yow tamit? Su ma paree damay tëj sama micro, bàyyi la nga wax. Waaw, mënoo bàyyi su ma paree bàyyi la nga wax.
Mais lii du honnête. Ñun ñoo bokk réew mi. Man si réew mi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yaroo.
Bokkuma ak yow dara. Bokkuma ak yow dara, bokkuma ak yow dara man. Bu la neexee nga jël.
Si réew mi laa dëkk, fi laa juddoo, fi laa yaroo.
Waaw, su la neexee sama new ci loolu.
Génn ci réew mi, jàng ñëwaat.
Waaw, bu waxa bis nga donc bokkuma ak yow dara. Déglu ma rek. Daa da yaa taal sa live dem def titre. Mi ngi nii Da ko capté.
Man du ma saaga kenn. Man je n'ai jamais insulté qui que soit.
Waaw, lu tax doo déglu? Waaw, lu tax doo déglu? Yow yaa taal live dem, mi ngi nii, nga daa def titre l'islam weddi na màggal. Yaa ko def, waaw wala déet? Yaasir, sa gaay naan la wàccal. Yaa mi ngi nii capté, mën naa ko yónnee nabi léegi mu taf ko. Mais dama bëgg a xam ndax da nga assumer ni yow yaa def sa live bind titre l'islam weddi na màggal. Yaa ko def, waaw wala déet? Yaasir, wuy ma. Yaasir, wuy ma. Pourquoi tu deviens si aphone ah Yaasir?
Saaga bi nga ma saagalee naan ma doomu la, pour lan la?
Non, dama ne la yow lu tax nga taal sa live ndax ni l'islam dafa weddi màggal.
Dama bëgg nga tuma ba pare. Saaga bi nga ma saaga léegi pour lan la?
Danaa la tontu.
Non.
Danaa la tontu. Soo ma tontoo xool soo ma tontu.
Dama la c'était moi qui t'a posé la première question. Man maa la njëkk a posé question.
On dit pas c'est pas moi qui t'a déglu ma, déggoo français, le verbe avoir à la première personne.
Tontu ma ba pare. Dama ne loolu yëpp jaru ko.
Waaw, déglu ma rek, da nga ne c'est moi qui t'a posé.
Man làkku français lu ma neex laa koy làkkee.
Déglu ma, déglu ma. Waaw, waxal olof kon.
Lu ma neex laa koy làkkee. Mais yow saaga bi nga ma saaga pour lan la?
On dit pas c'est moi qui t'a posé.
Déglu ma, on dit pas c'est moi qui t'a posé. Le verbe avoir.
Dama ne Dama ne Ousmane Fall, Ousmane Fall, yaa ngi may dégg, magum yàlla am jëmm nga.
Déglu ma. Waaw, doo ma
Saaga bi ma njëkk a saaga pour lan la?
Ngir Yàlla, balaa moo wàcc.
C'est moi qui t'a posé, kenn du ko wax. C'est moi qui t'ai posé. Le verbe avoir, j'ai, tu as, il a. Nous avons, vous avez, ils ont.
Léegi man dama ne Sa waay loolu yëpp yow Yaa ngi nii yaa ngi nii fii laa ñëw ne la jàngal Fatiha, munoo ko jàng.
C'est moi qui t'ai la ñuy wax. Waaw, déglu ma rek. Da ngay déglu bu ko waxati. Waaw, waxuma la lool. Non, yow forcé wu ma la.
Munoo ko jàng. Dama la ne jàng léegi dama la ne
Xam nga rek, bu fekkoon dama laa forcé ne la waxal français sax, nga boobaa nga ni yaa ma forcé, mais yow yaa forcé sa bopp ne c'est moi qui t'a. Waxal olof boo déglu français.
Nu ma neex laa koy làkkee te soxlawuma nga gàggante ma, soxlawuma nga gindi nu ma neex.
Non, bàyyi loolu, kenn du wax c'est moi qui c'est moi qui t'a.
Ousmane.
Dama ne
Ousmane.
C'est moi qui t'a.
soxlawuma sax nga gindi ma. Léegi dama la laaj yow saaga bi nga ma saaga pour lan la?
Waaw, léegi gars yi jël leen quoi. Dafay daw dafay daw responsable quoi.
Saaga bi nga ma saaga pour lan la?
Gars yi jël leen.
Jërëjëf. Léegi Yacine, léegi man dafa am loo xamante ne dama bëgg ñu avancer ko, ñu avancer si loolu. Incha Allah.
Non, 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 balaa may wax ak yow, Ousmane Fall dina ma wax saaga bi ma saaga pour lan la. Est-ce que man dama laa mos a saaga?
Xam nga da ngay bëgg di attardé wu ci loo xamante ne
Yow magum yàlla am jëmm ku la fekk day saaga pour lan la?
Man maa ni doomeeraam nga laa la wax.
Non, non, mais attaqué moom moo ma saaga.
Eh Yacine, déglu ma, baal ma. Yacine, dama ne yow doomeeraam nga laa la wax.
Non, Ousmane, jàpp si rek ngir Yàlla waaye.
C'est clair.
Ousmane.
Imbécile que tu es.
Ousmane, ngir Yàlla rek, dama la ko ñaan rek. Bëggu instant bëgguma mu wàcc. Dafa am loo xamante gis nga lii laa si doon bañ.
Non, kii bëgg Bamba, toute façon moom nu ngeen mënti def dina wàcc, parce que man je pense que peut-être gaan bu juste la quoi, parce que li mu ñëwoon commencement bi moo tax ma ne tekk di ko déglu, li tax mu ñëw di wax loolu.
Xam nga Xam nga ñoom dañoo en fait ñoom dañoo tuumal Serigne Touba ci bayit boobu.
Xam naa.
Te foofu laa bëggoon ñu delluwaat. Est-ce que yaa ngi comprendre? Ndax bayit bi doo mës a gis fenn fu Serigne Touba ne man dama doon jégalu si njaalo gi nga xamante ne moom laa doon njaalo. Doo ko gis, amul si bayit.
Waaye loolu laa ko laaj mu bañ cee prononcé wu, loo ci mën.
Man foofu laa bëggoon ñu ñëw ba.
Te moom nee na Moom nee na day joxe le bon exemple, nee na day yedde. Balaa ngay yedde nit kay xam lu lan moo waral coow li. Yedd bu dee am kay foofu lay tàmbale. Te boobu ñoom ñëpp ñu ngi fa, seeni ponkal yaa ngi fa, gis nañ waa ji li muy wax, mu def boppam grand écran, mu ngi soloon sous-vêtement, mu ne non day war dof konkile. Yow nit koo xam ne mosoo koo gis, xamoo nu mu toll, xamoo nu mu mel, dof bi mu doon nee na day jaay fit gu rëy quoi, bopp bu rëy. Moo tax ma ne wahabis ku am xel du ko nekk. Munoo fa nekk am xel mukk, munul nekk. Donc moom man lii man maa ko défier, na ma wax fu mu dëkk France wala fu mu dëkk Sénégal mu xool. Billahi wallahi lazim dina am lu ko métti moo ki mbokkam, barke Nabil Moustapha. Lii ci penc laa koy live bi day dem sur YouTube, te bu ñu demee ba ci kanam tuuti moom dinaa xam ci moom lu bëree bëri. Li ma soxla ci moom maa ngi koy am ndànk-ndànk, maa ngi dajale ay affaire ci moom, moom ak révolutionnaire. Nañu waajal seen bopp, du menace du dara. Ku ci nekk maa ngi toog di la xaar. Jàpp na ñoom nag compte bi leen xàmmee moo tax fu ñu seen nabi rek dañuy jëfaru di tëb di dal. Man maa koy def exprès di ñëw ak compte bi, mais maa ngi leen suivre ci yeneen compte. Moo tax bu ñu ne nabi bloqué leen ko kii nangam, ma ne oh dof lañ, ay nag lañ, xel dañ ko desee am. Maa ngi beneen compte boo xam damay dugg ci live bi te ñoom du ñu xam ne nabee ngi fi. Li ma bëgg am ci ñoom maa ngi koy am ci ñoom. Maa ngi leen ku ci nekk, même Yaasir bi am na loo xam ne jot naa ko yoru ci moom. Barki alxuraanu kam, même ba muy door a ñëw profil bi defu ko woon, mu ngi yor beneen profil def ci xaaju kanam, je sais pas truc machin yooyu yëpp maa ngi enregistrement yi. Donc du coup loo xam ne du wees comme combat bi dañ fay nekk, bu ñu fi dee bi bàyyi nafsu ñu ànd ak suñu nafsu, incha allahu rabbi lu bëri dina leer, jarul yàkkamti. Léegi nag li ci des mooy doomu aadama bi li muy woote na koy wuyoo rek, ñu xool ñan ñay tooñ, ndax ñun dañ fay nekk di nelaw wala soit dañ fay nekk di kaf di ree wala soit li ñu nekk dañ ci séréwul ou pas. Non, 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 ci diine la ñuy wax, mais diine jotewut ak tooñ dara. Wala ñun suñuy affaire dañoo dem Sénégal rek, wala maanaam nekk ci kii bi ñu jékki-jékki jox ñu ne nga dem leen quoi, comme ay xar nangam. Non, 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 dañu servir suñu pays dignement, te li ñuy liggéey ba léegi ñu ngi liggéeyal suñu réew. Moo tax ñàkk a xam li mu waral bëri na, te du ma fi toog nag di développer di wax dara parce que amul leen njëriñ. Li man li ma séq ak ñoom mooy teg leen ci yoon, redresser leen, et dinaa ko def toute seule nag si Dieu le veut, incha allahu rabbi. Dinañu régler par force. Ku ci wax nag moom da ngay toog ba ko muy def ay affaire am, nga yor li nga yor, nga toog seetaan. Sàcc bu dul rëcc jar te yàqi nelaw. Dinañ xool ku ànd ak xelam wala ku ànd ak xelam. Te lii Omar Sall dina ci génn wax, te bu ci génnaatee wax am na yeneen yoo xam ne yor naa ko ci moom. Ñu xool nag, on verra ndax moom bu ñu jàppee ay mbokkam wala bu ñu jàppee kenn lay génn di wax, wala moom yëg na li nekk fii di xew te nangu cee wax. On verra après la suite. Jarul yàkkamti.
Lii rek la quoi. Aha, bisimilah, ku bëgg a jël kàddu.
Waaw, asalaamaaleykum.
Aleykum salaam, Baye Darou. Maa ngi lay siyaar bu baax.
Maa ngi lay ziar Sama jëwriñ docteur. Naka mu baale tawfeex.
Maa ngi lay màggal bu wér, sama sëriñ, di la kontaane.
Saa baay Ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar sama doomu baay, di ziar ñi nekk ci panel bi yëpp, di leen jox seen wàccuwaay.
Ak sa Waaw góor.
Di Di rafetlu kàddu yi nabi, am na solo lool, am na solo lool. Waaye ñii moom c'est bëgg Bamba, bëgg Bamba, maa ngi tuub bu baax sax, day am yoo xam ne sax day ja du dadul jara leeral daal.
Ndeysaan. Mu ngoog. Mu ngoog.
Dadul jara leeral. Serigne Touba kenn du ko layal. Moom li mu bind xam nañ ko, li mu bind si tawbatu nafsu yi, ñaari tawbatu nafsu yëpp gis nañ ko, li mu bind si taxmis gis nañ ko.
Mu ngoog.
Serigne Touba suy bind day ñaanal nit ñi. Kon ñun waruñu sax di leen entertain naan dañuy layal sëñ bi wala dañuy leeral ñi. Ñii xamadi képp la ñu def.
Wallahi.
Xamadi képp lañ def, te am na loo xamante ne nag moom daal maa ngi tuub sax, waaye nabi yow kële daal loo ci kii yow jël ma ci suuf.
Non, yow dina baax.
Waaw, parce que kii nii nii moom gënuñoo réew.
Yow incha allah.
France bii mu nekk fii, France 10 dërëm moo koy paas, car rapide moo koy paas. Barki maam Thierno Birahim Mbacke. Te am na loo xam ne nag ñun ñoo fi nekk naan dañuy layal, dañuy débat. Am na loo xamante ne dóor mbéj mbéj a koy fayu. Ni koy Imam kan di waxee ay nu bil ay ne.
Baye Daaru.
Mbacke dafa war a lijjantiku de.
Billahi lii dina lijjantiku moom lu ma ko xoolal.
Lii moom du ak xam-xam, du dara, du xam-xam, du dara.
Musuma leen wax dara te lijjantiku. Masek ba ma ko waxee feeñ na, Ismaël Diallo ba ma ko waxee feeñ na, keneen ak keneen, te moom dina lijjantiku ba ci révolutionnaire. Barki Nabil Moustapha ak waxtu maam Yàlla bi wa rabbul kaaba dina lijjantiku.
Incha allah. Incha allah. Rawal, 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 moom daal maa ngi si wet gi. France sori wuñu, maa ngi si wet gi yow daal waaw, amul wax.
Non, dina baax.
Baa ñu def ci code.
Kii dina mat Loxo bi jox ko. Wallahi lazim mu ngoog.
Ak ça baa ma jox gars yi ñu def ci code.
Waaw, am na solo de.
Ak ça.
Aw góor saa baay, ñu ngi lay siyaare jantub dëgg kilifa gi, ñu ngi lay maagal bu baax, ñu ngi lay tubal bu wér nag.
Waaw Nabi. Ñu ngi ñaanal gudd fan, wér ak mucc.
Amin yaa rabbal alamin, amin.
Di ziare ñëpp, Baye Daaru Ousmane, yéen ñu fi nekk ñëpp, taalibe ak lamp ñu fi nekk, ñu ngi leen di ziare.
Ndeysaan.
Léegi nag xam naa sax bala muy man dugg ci wax ji, dafa am lu ma leen bëgg a leeral ci wahabiya. Moom sëñ bi lu mu wax, demal xooli lam wax. Dañoo mën a fen, ñàkk xam-xam, ñàkki teggin, ñàkkub yar, ñàkkum xel. Gis nga am na 10 melo yoo xam ne yonent bi moo leen ko définir. Xam naa danañ ci ñëw, waaye damaa bëgg a leeral de façon nette, nit ñi déglu bu baax nag. Maanaam kii yéegoon sànq li mu wax daa day fen, fen na fi ni mi ngi ci tawbatu, mi ngi ci sakawtu, day fen. Li ñuy wax ni wax ji sëriñ bi wax nekkul ci sakawtu, day fen, fen dafay fen, muy benn.
Man kay dama bëggoon sax mu tafal ma ko.
Ñaareel, non, nekkul ci sakawtu, day fen. Mais li ma bëgg ñëpp comprendre ko mooy Sëriñ Tuubaa dafa defar benn outil. Xam nga outil, nga xam ni nit ki ci tur bi rek nga koy xamee. Nit ki bu bëggee dellu ci Yàlla, procédure bi muy def ak li muy wax, mu def citation. Li la koy xam ne mooy def wax bismillahi rahmaani rahim, at tawbatu an nusuux al jaalibatu lil futuh. Mi ngi mel ni yow nga bindoon benn kii téere bu ndaw daal, nga bëgg a jàngal nit ñi ni ñuy réparer ordinateur. Nga tudde ko, am na tur buy ñëw ci français, outil pour réparer un ordinateur, wala outil pour réparer une voiture diesel, wala outil boobu. Léegi nag mu def ko genre fiche technique. Tur bi rek moo la koy wax, dafa ne repentance absolue qui permet des ouvertures attirantes, maanaam vers Dieu. Noonu la ko tuddee at tawbatu. Da koo defal, waxul tawbati de, waxul sama tuub. Bu fekkoon ni day moom ci boppam day wax, day wax ni haza tawbati ilallahi li al asha al atiya, maanaam cité yooyu. Mais da ko tuddee un outil, l'outil parfait pour un retour vers Dieu, pour attirance vers une ouverture divine. Léegi nag mu cité xamdan. Xamdan boobu waxul xamitu de, maa ngi sant. Maanaam yow soo doon tuub, bëgg a tuub dellu ci Yàlla, mboolem bàkkaar yi nit mën a def da ko cité. Ne da ngay tàmbali xamdan li xaafiri dan, xamdan li rabbi xaafiri dan bi lana Xaabili taw bi naa li lut fi naa fi mu li mu wax lépp da koo def pluriel. Maanaam Yàlla ñoo ngi ñaan nga jéggal nu, pluriel la ko def. Yow mi nuy nangul ci sa lotf, ci sa ñeewanti daal. Yow Yàlla, ñoo ngi lay ñaan xamdan ci cant li rabbi, ñeel na sama borom. Bi muy wax borom da ko def singulier. Alxaafiri, aji jéggale ji, adan bi lana, Yàlla mi nuy jéggal nun julli ñëpp bàkkaar. Xaabili taw bi naa, kii nangu sunu tuub, li tut fii ci ñëwante bi binaal ñeel. Mu daal di julli ci yonent bi. Daal di wax ni yonent bi nga xam ne ci moom Yàlla da ci jéggalee ci ku bëgg ñu jéggal la. Daal di tàmbali nag, man bu may jàng xasida gi, haada wa inni yawma xad nadimtu min kulli ma janantu mu xafaltu. Daal di wax ni Yàlla maa ngi lay ñaan nga jégg, maa ngi réccu ci lépp lu ma mas a def ci ak mooy fekk ak càggante la ci man. Mais xasida bi ba mu jeex day cité nag l'ensemble bàkkaar yi nit mën a def, ndax dañu irda jullu umri fii xayri taati fil jalaali moo lil xayri. Xoola boo ñëwee fii rek, sama dund yëpp sànq naa ko ci lu dul Yàlla bi nga xam ne mooy may aw yiw. Te dunduk Serigne Touba gépp amul benn, maanaam bi mu juddoo dañoo am histoire bi mu juddoo, bi muy wax xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini, boobu amagul 30 at. Ba ni mu fi jógee, liñ ko xamal lépp mooy sax ci l'islam. Donc loolu da lay prouver ni kii da ko def. Bo ensuite boo ñëwee ca fa muy waxee di nara waa wax ji, dane yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana xabal tawbana. Yow Yàlla, yow Yàlla, yow Yàlla, yow Yàlla, Yàlla nangul sunu tuub. Lu tax wul tawbati? Nangul sunu tuub. Doona limi nag cité mboolem bàkkaar yi nit mën a def. Wax fir li ma aqtaqatu bil jinaani, lépp lu fas naa ko ci sama xol, lu ma wax ci sama làmmiñ, lu ma laal ci sama loxo, lu ma dox ci samay tànk, lu ma xool ci samay bët. Te lii moom ñoom dañ koo def passé, fekk c'est absolument faux. Présent la mooy lu ma ci def, li ma nasatu, lu ma xool bil ay nay, nekkul lu ma xooloon, lu ma xool ci samay bët, lu ma dégg ci samay nopp, lu ma lekk ci sama biir, lu ma moy ci sama pëy, lu ma jiital ak li ma mujjee. Maanaam ni mu ko waxee nii, da ngay xam ni kii ab ay citation la def ci nit kuy jéggalu sa borom, nga jël formulaire bi jéggaloo ko Yàlla. Mais ni ma koy waxee, da ngay xam ni kii waxalul boppam, ndax preuve bi jox naa la ko ci titre bi, at-tawbatu nasuuh jaalibatu lil futuh. Jox naa la ko ci fi mu ne yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana, yaa rabbana bal tawbana. Mais li ko gën a dëggal mooy waxfir li ma taqattu, waxfir li ma nataxtu, waxfir li ma lamastu. Bu fekkoon ni passé la, kon day mel ni moom xelum doomu aadama mu sell sax, xam nga ni booy jéggulu Yàlla da nga ko naan lu ma la mooy jéggal ma ko, waaye la ma la moyoon jéggal ma ko. Léegi boo ko moyaatee nag.
Mais foofu sax gis nga saa baay, yow kay da nga laa bi rek ndeysaan, da nga leen di yéene sax. Mais man li may gën a kontaan loo sax mooy ma bàyyi la ñoom ñu firee nu mu leen neexee, di wax lu leen neex ci mbind mi. Loolu dama koy soxla parce que liggéey bi moo ko laaj.
Kii bi man kii bi maanaam murit yeeg ñooñu, maanaam ñi déglu rek laa bëggoon a xamal ni dëgg-dëgg fen ñoom façon fen yi ñuy fen toujours lu ñuy wax ci dara, soit dañ dul xam wala expressément ñu fen, ndax dañuy wut lu ñaaw daal bëgg koo wax. Xam nga boo bëggee wutee lu ñaaw, da ngay wax loo xam ne day safaanoog réalité bi, comme ni ko Baye daan waxee léegi. Sëñ Tuubaa soxlul ku ko layal, te layal ko sax ak wayadi la.
Wallaay.
Te boo ko doon layal, da ngay koy layal ci koo xam ni am na compétence ngay lay ca moom, maanaam koo xam ni kii ab yambarum nit la buy taxawaalu rek, ab vaurien la. Xam nga ab vaurien ñëw naa ko dama lay leeralal nangam, loolu yow mi ci des ab boo ko defee rek ab vaurien nga ni moom. Mais information bi rek laa bëggoon a xamal ni nii ne même soo demoon ci texte bi, ni ñu def ci indi nañ jumaa ji Tuuba, def ko ci Sëñ Tuubaa nee na maa kawe yonent yi et cetera. De wax ni Sëñ Tuubaa nee na maa yor na lépp. Maanaam li ma ko wone rek mooy non seulement seen wax dadul day nekk ay fen, ay fen lay doon, maanaam en principe ñoom dañuy lu ñuy wax lépp ay fen la. Mais boo dellee sax fañ ko waxee, da ngay xam ni ñii li ñuy wax xamuñu ci dara, dañuy wax rek. Mais du ñuy jéem a justifier, puisque démb rek maa koy wax ni képp koo xam ne ki da ngaa taxaw naa da ngay justifier wu, Ci nit kooku dafa am ascendance ci yow ba nga def loo xam ne lii da nga koy justifier pour mu baal la wala pour mu comprendre la. Te loolu jàpp ma ni benn murit jàpp. Man wax naa leen ko dem ni leen man dama leen a jàpp comme des ay imaar, ay ximaar, mbaam buy ŋaax. Maanaam démb damaa nekk ci live, benn waa ji ñëw ni ma jàngal aaya sàngam, ma ne ko mbaam bu ñëwoon ni ma ŋaaxal du ma ŋaax, yow mbaam laa la jàpp. C'est la même chose. Maanaam yii du ni ñoom ngay jéem a satisfaire, mais pour nit ñi xam ne ñoom li ñuy wax lépp ay feni kese la. Tey nag day parfois day laaj wane nit ñi li ñuy wax non seulement xamuñu, rawatina ndax waa ji ni nga ko waxee léegi bi mu génnee rek, wax dëgg Yàlla di tàppe, da ngay xam ni kii yàggute yor ordinateur moom.
Non, kii kay nag dëgg la sax, man tàppeem bu salte boobu sax mel ni kuy tànni ceeb. Non, dama rus sax, c'est pas possible.
Loolu rek day prouver compétence lañ amuñ ci dara, ñoom amuñu compétence ci dara. Même buñ doon saaga, saaga yi ñuy saaga day yiwadi.
Billaahi.
Buñ doon lekk, lekk gi day yiwadi. Buñ solo woon, solo gi day yiwadi. Buñ waxee yu wax gi day yiwadi. En fait gis nga dañuy tàmbali ak nit yi, mais ba lu ñu ci jógee wane seen nitoo di loolu kese la. Loolu rek laa bëggoon kii par rapport ak kii ba de wan leen ni leen d'abord li mu wax ni xasida nangam day fen, te la muy wax ci xasida ba da ciy fen. Pour murit yëpp xame ko noonu ni Sëñ Tuubaa moom lii day xasida boo xam ñëpp ko war di jàng. Bokk na ci xasida yi gën a mën a yéegal nit, dindi ay baakaaram. Man presque dama koy jàng lu bare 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 bare, parce que lépp xeeti baakaar yëpp la ci def noo koy jégguloo Yàlla. Donc murit yi ñoom lu si sëñ, puisque sëñ bi lu leen ko waxoon ne leen yéen féetewoo leen topp ndigal, téere yi ngeen di jàng ba benn ñu réer, man maa chargé woo bindal leen. Man sama mission mooy bindal leen ay téere yoo xam ne ni mu ko defee ci fiqh noonu la ko defee ci tasawuf, noonu la ko defee
Gars yi tapatoo leen waaye maa ngi jot ay signalement fii rek, moo tax live bi bañ a yëg. Ah, su ma xam nu mu demee noonu tey, gars yi moom dañ maa teel a yëkkati. Aha, saa baay, kiiwal kiiwal.
Noonu la ko defee ci aqida, noonu la ko defee ci grammaire, maanaam langue lu ci ne sëñ bi daa bind téere boo xam ne yow soo ko jàngee, tasawudu sixaar, ku ko jàng képp te dégg ko, amul nit lu mu la mën a laajati ci fiq te xamoo ko. Façon yooyu nag da koy def. Noonu la ko defee aussi ci wàllu tasawuf, comme ci jéggal Yàlla gi, noonu la defee ay téere yoo xam ne yu bii rek de bindaat na yeneen. Am na taxmis, am na tofatul mutadarin, am na tofatu awa fi taxmis astaghfirullah, am na astaghfirullah bi, am na tawbatu nasuh bi. Téere yu baree baree la bind ci jéggalu pour ñu mën koy jëfandikoo buñ bëggee jéggalu suñu borom. Te itam nag ab jaamu Yàlla daa war di jéggalu suñu borom, moom Sëñ Tuubaa ci boppam. Loolu méritam la daal.
Sa baay, est-ce que du ma fay taalaat man fu ne kii bi mënatuma cee xaar ma fay ko taalaat.
Moo gënoon, waaw, moom yaa fay.
Waaw, xaar ma fay taalaat. Mbokk yi, maa ngi tudd, xaar ma fay léegi taalaat quoi, parce que xam naa dañ koo xaw a def yëfi kii yooyu. Maa ngi taalaat léegi léegi. Maa ngi tudd bu baax mu ngoog.